Mbokk internet yi safoo setaan AGT News, daleen ak jàmm ci xibaar. Pape Malick Ndour génn na àddu ci émission Faram Facce ca Papa Ngagne Ndiaye. Moom nag nee na Ousmane Sonko bu fekkente ne dem na te wane wut benn preuve, dinañ ko tëj ci kaso bi. Lu samay kàddu, ay kàddoom la. Nee na nag Ousmane Sonko na wane lépp loo xam ne ay preuve la jëm ci biile dossier ñeel moom ak Adji Sarr, ndax bu fekkente ne moom wane na bépp preuve buy wane ne moom Ousmane Sonko amut lenn lu mu laalee ci mbir mi, dañ koy bàyyi mu dem, ndax dëkk bi dëkkub yoon la. Waaye bu fekkente ne wane wu ci leen, dañ koy tëj ci kaso bi. Moom moo ko wax, moom Pape Malick Ndour. Mu nekk nag ay kaddu yoo xam ni ndaw yi patriotes yi ñu ci bëri daal dinañ ci addu, ndax lañ ko wax moom moo di moom Pape Malick Ndour, ñëpp xam nañ lan moo waral tey jii président Macky Sall jël ko def ko ab ministre, ndax nekk na koo xam ne saa su ne mi ngi kaasal président Macky Sall ci télé yi, nekk benn émissaire am ba muy yónni saa su nekk muy dal ci kaw Ousmane Sonko ak ay ñoñam. Nekk na nag loo xam ne ndaw yi ñoom ne nañ loolee dañ koy dégg rek, waaye ñoom buñ ko sax xalaat, ndax bu fekkente ne Ousmane Sonko moom lañ bëgg a jël tëj ko ci kaso bi, dañu xam ne ñoom ñoo nar a génn réew mi, ndax bu boobaa dina métti lool ci ñoom. Luñ ko nangu, luñ ko setaan te duñ bàyyi kii di Ousmane Sonko ñuy salfaañi àqam ak yelleefam, ndax lépp loo xam ne rek jëm na ci bile dossier, ñoom xam nañ bu baax a baax fañ cay teg seen tànk. Te Ousmane Sonko, comme ni ko Pape Alé Niang waxee, am na ay mbir yoo xam ne bu wuyu jee ba noppi dina feeñ te dina jaaxal Sénégalais yu bëree bëri, ndax nag li nga xam ne moom moo ñeel bi lépp dossier nekk na lu am importance pour tous les Sénégalais yi, ndax ñëpp moom la ñuy waxtaanee, ñëpp moom la ñuy setaan. Loolee nag nekk loo xam ne dañ cee war a taxaw xar ci suñu tànk tubéy bu baax a baax, ndax Sénégal nag réewum démocratie la, réewum liberté la. Kenn ku ci nekk rek war nañu respecter say àq ak say yelleef bu mat sëkk, ndax Ousmane Sonko, il fait partie comme Macky Sall des citoyens de ce pays. Kon nag ay àqam ak yelleefam kenn waru koo salfaañee. Keneen itam koo xam ne ku mënti doon la ci Sénégal, waruñoo caaxaanee lu di mel, ndax nag liberté ci doomu aadama mooy loo xam ne kenn mënu koo jënd, te kooko xañ rek mu won la boppam. Mbokki internet yi safoo setaan AGT News, abonné leen suñu chaîne, saa su ne ngeen di amay xibaar yu wér te wóor.